عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bisimilah, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu sang ba ci Daaru Ndiaye, Yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbokk yi safoo DSTV bu Touba, ñu ngi leen nuyu te di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu ngi fii ci Mbàkke Kajoor, ñëw ci kër Soxna Ma Aïda Mbacke mu Sëñ Abdou Aziz Baara. Ñu fekk fi Soxna Ma Aïssa Mbacke ahlu café, ñëpp ràññee ko ci café gi, di sot Sëñ Massamba. Ñu teew jëwriñ ji nga xam te ni moo yor kaddu Soxna Ma Aïda Mbacke, Soxna Maam Aïda boole ñoo ak moom, di sëriñ Ali, sëñ Maam Aliou Fall. Waaw, sëñ Aliou Sarr. Waaw, sëñ Aliou Sarr mu yor kaddu Soxna Aïda Mbacke. Ñu war a waxtaan ak moom ci màggal gi ak lan moo yitte màggal gi ak lan moo sabab bis bi tey ba ñëpp teewal leen. Sang bi, ñu ngi lay siyaare.
Ñuy doon ziar bu baax a baax.
Baa yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi sant Serigne Touba rek kay.
Waaw, ñu ñëwoon tey DSTV doon xool si Soxna Aïda Mbacke ak njabootam nu ñu toogee. Ñu bëgg a xam Soxna Ma Aïda Mbacke lan mooy sababam ak lan mooy yitteem màggal gi ba tey këram gi mel nii.
Waaw, ñoo moom ñoo ngi santaat baax, di santaat suñu borom baax, di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xaadim suñu yàgg tey ëllëg, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal suñu jàmbaar ji toog muy Soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café bintu Sëriñ Modou Bara Xari Ibnu Seex Masamba, mu yàgg fi lool te wér, ba li mu fas yéene liggéey sëriñ bi ni mu ko bëggee def, Yàlla na ko sëriñ bi def leen na mu ko bëggee, dañu ànd ko moom. Ñu ñaan suñu yaayu bopp ji nga xam ne ku baax kii nga ma doon laaj moo ñu booleeg moom, boole goo xam ne ndayale ñu ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñuy def. Xam naa ne moom ab liggéey moom liggéey wax daanu Mbàkke Kajoor moom lu yomb la, ndax Soxna Isa mii ak Soxna Ayda mii daanaka du ñu ñaar, benn lañ. Ñoom bu ñu àndee dañoo war a ànd, bu ñu ànd dañoo war a ànd, ndax Seex Masamba ak Sëriñ Baara ñoo bokk lépp, ndax moom waajur la si moom, kii di sëtëb Sëriñ Masamba, kii di sëtëb Sëriñ Baara. Yàlla dogal màggal gi moom ku ne xam na ne màggal ak Sëriñ Baara la, ndax Sëriñ Baara pàkk bii nga jàkkaarloo muy bayti fii foofu la wàcc ab liggéey. Cër bi nag yoonu murid nag fii la sosoo, waaye si maam Serigne Fall la sosoo, waaye Sëriñ Baara moom fii mu sosoo ab cëram la. Loolu daal mën nañ la see ubbil li nga xam ne moo gën a gàtt ne cër bi cërëb Sëriñ Baara daal mooy Mbàkke Kajoor, waaye yoonu murid fii la sosoo. Suñ jàmbaar jooju ñuy tudd dim Cheikh Ibrahima Fall tim fii la joxee boppam. Kon Sëriñ Baara tim Yàlla dogal na tim bi muy wàcc ab liggéey tim guddi bi muy gane àdduna, guddi àjjuma la gane àdduna, muy bis naka biig tey jii nga xam ne moom lañ ko moomale muy àjjuma. Bis bii nag day mel ni biñ tàmbalee màggal bi léegi day mel ni lim ji ñëw bëriwul, ndax guddi àjjuma la gane àdduna, bët seddi àjjuma, te bii moom la. Kon bis bii bis bu doy waar la sëñ bi. Loolu moom bokk na si liñ la mën a leeral ba leneen loo xam ne dañ la ko laal liñ jaman ñu mën la kaa leeral.
Soxna Ma Aïda Mbacke di doomu Serigne Abdou Aziz Bara, ñu gis ci kër gi mu doon soxna ànd ak mbooloo mu takk. Ñu gis ay daara jóge fu ne, gis nañ fi daara mi saw saxaada bu Touba, ñoom it takku ànd ak ñoom, fekk fi leen ay daara yu bari. Soxna Ma Aïda moom mooy xalifa Serigne Aziz Bara wala am na ci kum topp?
Non, moom nag xam naa ne ci caat yi la moom Soxna Aïda moom ci caat yi la. Waaw, ci caat yi Sëriñ Abdou Aziz la. Suñu borom nag moom mooy def li nga neex, faxaanu li ma yuridu, man maay def li ma soob ci jaam te kenn du si man dara. Xañ na suñu borom la namm ci barkeb Serigne Bara ak Sëriñ Abdou Aziz mu defal ko tawfeex ji. Waaye Sëriñ Tuubaa sax doon wax ku nekkal Yàlla, Yàlla nekk la. Xañ na Soxna Aïda moom bëgg gi mu bëgg maamam ak relation bi muy dox ci nit ñi, kon demee ne relation boobu muy dox moo tax moom mu lii am. Waaye bu toogoon rek booti loxoom ne doomu suñ sëtu Sëriñ Baara laa, bu màggal see tim daanaka dus aw nit, ndax nit ñi tim moom du jinne jàpp leen, te ku leen jox yitte ñu jox li yitte. Yitte Soxna Aïda daal moo kowee ba lii nii mu am du ko jomm, ndax fu nit xewle maanaam mu dem fa. Daayira bii ngay wax tim yàgg nañoo dem seen daayira bi di bàyyi suñ temps boo xam ne daanaka suñ temps ba lu ñu yitteel la, ndax suuru Kazu Rajab dafa xat te daanañ ko bàyyi di dem ci ñoom. Kon xam nga ñoom daanañ li jox cër bu kowee, ndax Kazu Rajab ñun ñi dañ ci amub cër, moom mi am ci cër. Waaye daana na wax fu ñu mën di dem dañuy dem ci gone yi ba noppi doo ko ñëw. Kon moom yitte yooyu moo leen daan def. Dama jàpp ne nag nit ki dim boo ko jiyee ngor, ngor rek la mën a fayee. Kon day mel ne mbooloo mi kenn ku ci ne Soxna Aïda moom li tax nga ñëw fi moo la ko lebal nag.
Moo la ko ndebal, moo tax nit ñi ñëw fii.
Loolu moom mooy tegtal ni cër moom Serigne Touba ko joxe, amul mag amul ndaw. Kon nag sang si ñu ngi lay ñaanal nga yàgg mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Moo ko soxna Maa Issa Mbacke mii, xam naa magal gi moom taw féexal na lool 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 lool. Lan ngay soññaat mbokki taalibe yi ak
Gi laa njëkk a wax, ndax ku baax kii Yàlla daa dogal mu bëgg kii lool te sëriñ bi tax. Maa ngi doon waxtaan soxna Faamaloo mii léegi, moom Yàlla daa dogal mu nangul kii lool, te kii ku ko nangul Sëriñ Tuubaa day yokk say garaat. Moom Sëriñ Tuubaa moo ko dimbalee. Moom tim li ma doon wax ci dogal bi Yàlla, waaye maam Issa tim Yàlla moo ko cërale loolu ba maanaam képp koo xam ne yaa ngi dox ci Sëriñ Tuubaa, boo ko nangulee ab cëram da ngay yokk. Moom day faral di wax ne man escalier laa, képp koo xam ne ñëw nga si man dama lay yéegal escalier, te dama lay sang ba nga set, ma solo la yëru yaraf yéeg la sa kaw, ñëpp di la téentu. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko defal martaba boobu boo xam ne képp koo nangul il faut nga dox. Soxna Aida nag daa nangul maam Issa, Yàlla boole leen ci ak bokk ci côté yëpp, ci ñi nga xam ne ñoo seen i kilifa, nga xam ne ñi ñuy wax ñi seen i borom kër, ñu bokkaat lépp, bokk Sëriñ Tuubaa, bokkaat tim ay ak njaboot ci seen fi ñu nekk, fi ñu liggéeyal Yàlla. Ba noppi mu nangul ko muy guddi muy bëccëg, saa bu ko borom kafe ko woowee nag Soxna Aida demal biram nangam yaag diw ñoom, wala nga jaayante ko tim da nga jaayante dem. Kon moom nangu gi mu nangul soxna si cër boobu da kaa nangul. Moo tax soxna si itam tey day mel ni jataay bi ak njabootam moo fi ëpp. Maam Issa yaa ngi ma ko doon dee léegi di wax, est-ce que xam nga loo seede ñun ñi moo ñu yëkkati jox ñu ko, te bu doon am na benn xolab ki ñaan du ñu jox soxna Aida, ndax ñun xamuñu woon soxna Aida, ñun moom lañ xam, moo ñu nàmbatal nu ñu mel moom la. Waaw, moo ñu wax ne ñu Aliou yëkkati naa la soxna Aida di sab cër, mooy sa nday ma ndayal la ka lépp loo ko defal mën nga ko defal. Kon ñoom ñaar seen relation yaatu na. Dongaam yi di mu jëlaat leen, ñun ndongo yëpp mu jël ñu ne ñu bu Magal Mbàkke Kajoor teroo bu leen amati benn yitte, dem leen ci soxna Aida ba la mu bëgg mu am ko, ndax la mu bëgg bu ko amee ñun liñ bëgg dañ ko am. Te moom mii kat moom doomu sëdu Seex Masàmba la, waaye moom nangut a nekk ab sëriñ ci kanam soxna Aida. Fu mu toll da koy wax ne yow yaay sama sëriñ ndax yaa ma gën a jege Sëriñ Tuubaa. Kon loolu ba léegi oyof la, ndax Sëriñ Tuubaa moom li muy yor du rakk, du doom, du mag, du baay, ku am njëg mu jaay la. Waaye kon bu toogee soxna Aida di ko yaa ma gën a jege Sëriñ Tuubaa, moom day suufeel boppam, xam ne ab taalibe rek la mën a doon. Te ku mën a jariñu si Sëriñ Tuubaa lu si waay mën a jariñu ak koo mën di doon, boobu tab taalibe mënu faa jariñu dara. Ndax maam Serigne Fall rek la ñu roy ci taalibe, bu dee ku jëm ci Yàlla Sëriñ Tuubaa la ñu roy ci ku jëm ci Yàlla. Ñaar ñooñu fi nekk, keneen newu fi. Kon Cheikh Ibra moom ku ko bëgg a roy, bëgg a nekk ab taalibe, ku oyof ngay doon. Kon moo tax maam Issa nekk ko oyof, ànd ak soxna Aida ànd gu rafet. Te lii nii lu mu ko yéene la, loolu nañ ko bàyyi xel, lu mu ko yéene la, lu nekk ci xolam la. Ndax liggéey bi ñu koy liggéeyal moom moo si njëkk te moo si mujj. Moom soxna si moo si njëkk moo si mujj. Moom mooy ubbi bunt yi, lañ ca war a def lépp dana ca def. Ñun buñ defee benn moom mu def fukk ba noppi ànd ak ñun. Boo gisee muy yéex a ñëw nii lépp ndeysaan bañ rek, maanaam mel ni koo xam day xëcc dara ci wetu soxna Aida te mooy kilifaam. Moo tax day dem ba jant bi xaw a so rek ndeysaan mu door filaas rek jàllaat. Te wallaahi xasim damay wax sax àll buñ toogee si jotaay bi sax buñ ma tudd. Kon kooku moom bëggul benn cër si digganteem ak soxna Aida, oyof na ba xëccewut ak moom ak cër, xam ne tey bii moom la ko Yàlla jegelee. Loolu de mën na ko see wax ci jotaay bi, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sang bi ci kàddu yi am solo yooyu. Soxna Ma Issa Mbacke moom suñu borom cëral na ko café gi nga xamante ni moom la Serigne Touba indi loo ñu sëriñ, ndax doo bépp murit boo xamante ni mi ngi naan café wala xel di ci dem foo mën a jaar sa xel dem ci soxna Ma Issa Mbacke, ndax loolu mënut a ñàkk, suñu borom ko cëralee ba mu bàkkoo café, ndax lim jël moo doon lu rëy la Serigne Touba indi sëriñ ca doomu aadama yi murit yëpp. Soxna Ma Issa Mbacke jël ko, moo tax képp koo xamante mi ngi naan café ba na xam ne barke googu Serigne Touba dina ko ci fay, ndax képp koo xamante ni na kaas café di ko naan lu sa xel gàtt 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 sa xel dina dem ci Ma Issa Mbacke. Loolu cëru Serigne Touba bu ko Serigne Touba jox nangul nañ ko ko, Yàlla fi yàgg loolu te ànd ko wér. Moo ko soxna Aida Mbacke. Mbacke Ba ñu ngi jégalu bu baax a baax. DSTV bu Touba moo fi ñëwoon di la siyaar si bu baax a baax, di sàkku ñaan, ndax ñi mbooloo mi toog yëpp dañu bëgg siyaar si. Ñoo ngi jégalu ci temps bu xat bi ñu saa bi ñu jël ni ci yow, ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax. DSTV bu Touba mooy sàkku ñaan. Mbacke Balla ñu ngi yàgg fi loolu te ànd ko wér. Bisimilah.
Ak ñaanal rek Mbacke. Jàllale kàddu Mbacke.
Ah, kàddu yi mat na sëkk, ci àddu jàllale ko baax na.
Amiin. Yàgg fi loolu ànd ko wér Mbacke Balla.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.